Ci la ñuy wax. Mais ñi nga xamante ne nag dañ leen a classé ber leen fële, mënuñoo génn ci mbedd mi, bañ nañ ko ba dañuy tëju suba ak ngoon, kenn joxu leen cër ci réew mi, man ñooñu du ma wax ci ñoom. Loolu ku ne am na droit.
D'accord. Mode africain habillement, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di préparer sa défilé bu mag boobu di am foofu ca Ngexoox. Donc incha Allah ñu ngi koy préparer ñun ñëpp bu baax. Merci beaucoup ci ni ngeen ñuy teewloo di bàyyi fii ay xibaar ci Albourakh TV Events. Bëgg nañ bu baax a baax. Dañuy wax ci leneen pour mën a tëj jotaay bi, parce que vite fait la ñu mën a yëkkati jotaay bi. Moom mooy gisat nañ aussi divorce Maam Ndiaye Savon ak jëkkëram. Bu duggee ci réseau yi, ñu ngi naan maam gëj naa tudd jëkkër ji, gëj naa wax ci jëkkër ji. Yenn saa yi sax ñu dagg vidéo ne maam jëkkër ji lay gaaruwaale. Yow aussi jëloon naa la fi interview, nga ne maam loxo bu ko bàyyi loxo ngi toog ba ñëpp di jug del dal sa kaw, nga defaat live di leeral. Maam Ndiaye Savon daa divorcé, waaw ou déet?
Lu wér te wér daal, bu yidde ji jeexee, incha Allah rabbi, ku ko jox guro mu yëy.
Bu lan jeexee?
Waaw, parce que maam xale la te dafa toll ci sëy.
Dégguma li nga wax de.
Te nag sëyaat moo dàq de, sëyaat dafa neex de.
Bu lii jeexee nga ne ku ko jox guro mu sëy.
Bu yidde jeexee kay, incha Allah rabbi, ku ko jox guro mu sëy. Waaw.
Mais sëñ Bada, yow am nga jom, yow kaaw Maam Ndiaye li la fi yàq nan la yaa tas sëy bi, yaa wax sëy bi tas na, tey nga ñëwaat di waxaat lii. Sëñ Bada.
Non, ba tey man di ko li ma la wax de, man samay wax day leer. Xam nga nit Xam nga nit boo amee jigéen ju baax, da nga ko war a téye ak fukki loxo.
Mais ni nga wax dafa leer.
Mais am na ci loo xam ne dafa ñaaw. Yow lu toll ni sa jabar tey jii, dinaa la wax benn affaire. Sa nga am sa jabar tey mu organiser xew, àdduna bi ñëpp ñëwal ko. Yow loo mën a jàpp da nga ko war a bàyyi nga ñëw, même bu dee benn 5 minutes nga def ko fa, nga ñëw, nga daal di dem sagal ko, parce que jigéen dafa bëgg a sag.
Nekk ci liggéey bi.
Tey dinaa la wax benn affaire, Jaañ Naar. Gis nga fii góor ñu bëri, xam nga lan mooy seen problème? Mooy da ngay nekk ak jigéen, du am dara, du am dara, ngay nekk ak moom, ngay nekk moom, muy jug di développé, parce que wërsëg yemut. Ba mu jékki-jékki ba tolloog yow, jékki-jékki ba sut la niveau, nga di ko iñaanee, di ko soxoree. Comprendre nga? Góor ñu bëri dañuy def noonu. Dem dem ba mu xam loolu ci yow nag, dem ba mu xam ne mënut a nekk ak yow, ñëw di la ñaan baat, nga ne doo ko may baat. Loolu dafa metti, loolu dafa ñaaw, Jaañ Naar, ci góor. Góor da nga war a dëggal sa bopp. Góor bu jigéen ñëwee taxaw ñaan la baat, da nga ko war a may baat, libéré ko mu dem. Loolu mooy dëgg. Mais bu ko téye, mais loolu baaxul. Yàq jigéen la, yàq jigéen weesu loolu. Ah voilà.
Mais Bada, loolu rek nga basé wu.
Ah.
Yow sa jëkkër, sa jabar xewle ñëwoo rek. War nga ci basé wu ne nit ki dafa tas.
Dama lay expliquer, dama ne. Góor Dama ne góoru Sénégal dañu war a dañu am ñoo xam ne dañu war a jug ci ñoom, parce que c'est pas normal jigéen toog ay pendant des temps, certain temps, di la ñaan baat te doo réagir.
Bada, loolu dafa rëy.
Mais da ngay réagir, nga génn taxaw dëggal sa bopp, ne ko may naa ko baat, libéré ko. Bu ko defee bu gisee guro yëy dem yoonam. Man loolu laa ci xalaat.
Maam Ndiaye mu ngi lay dégg de, xam nga loolu. Ma ne maam mu ngi lay dégg.
Ah, allez-y.
Yaa waxaat ci sëyam noonu. Bay wax naan jëkkër ji nangam ak nangam.
Non, waxuma ci de, dama wax dafa leer.
Bada.
Waaw.
Boo jékki-jékki gis ci réew yi Maam Ndiaye ànd ak jëkkëram, nooy taxawee ci réew mi yow?
Non.
Donte réew mi ñëpp nee nañ Bada moo annoncé divorce Maam Ndiaye.
Non, ba tey annoncé wu ma dara. Jaañ, bul ma dugal. Man bul ma dugal. Non, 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 man ba ni ko Maam Ndiaye Savon waxee rek, ba ni joxe guro, man yëguma, tinuma, comprendre nga, yëguma ci, yàbbiwuma ci. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mais am naa dama ne li ma sama gis-gis ci góor ñi, mun la dee ñaan baat, taxawal nga maye baat moo gën yenn yi di dawloo jigéen. Jigéen kenn du ko dawloo ci yooyu, loolu baaxut. Góor da ngay dëggal sa bopp.
Waaw, bu leen ñaan baat.
Waaw.
Mayel sa baat.
Mayel baat.
Donc Maam Ndiaye jëkkër ji daa ñaan jëkkër ji baat.
Non, Jaañ naar, waxuma la loolu de. Jaañ, wuy ma, bul tax Sénégal xëy suba encore.
Waay.
Non, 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 déglu ma, bul tax Sénégalais yi xëy suba.
Donc Maam Ndiaye Savon daa ñaan jëkkër ji baat, jëkkër ji ne ko du ma la may baat. Maam daa jongo ma nag moo yey, mais.
Non, wuy ma, dama lay wax benn affaire, bul tax Sénégalais yi xëy suba naan Mara du peuple. Moo dama ne la, déggoo ma, dama ne man dama gis góoru Sénégalais yi dañu soxor, parce que da ngay ànd ak nit ba mu sut la niveau, dem ba mënatoo, dem ba di ko soxore, di ko iñaane. Man foofu laay waxee, bu demee nga ba sëy mënatul nekk, mu taxaw di la ñaan baat, mais may ko baatam mu jeex. Lam lekkoon ci yow, wërsëgam la rek, da ko lekk, bu jeexee jeex na, moom dafa war a xooliwaat leneen.
Mais est-ce que Maam Ndiaye nag bu ñaanee jëkkëram monsieur Faye baat, est-ce que maam aussi li Sénégalais di wax naan loolu dafa mel dafa wor, maam daa dem ba am.
Non, non.
Wor jëkkër ji.
Non, non, non.
Ak alal moo ñëw.
Non, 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 loolu du ci dara. Wërsëgam Wërsëgam lay lekk, bu jeexee jeex na, ku ne dem.
Alal moo ñëw nga wor sa jëkkër.
Maam xale la, dafa toll ci sëy, dafa toll ci ñu téye ko ci ay loxo yu dëgër. Buñ ko mënee téye ci loxo yu dëgër baax na, buñ ko mënul téye, ah, Mais nan ko bàyyi.
Mais téye si jabar mooy lan? Monsieur Faye bi muy téye Maam Ndiaye, Maam Ndiaye amul woon dara, il n'avait rien du tout.
Wax mais
Tey jii maam am na tur, siiw, am xaalis.
Mais kenn ku Kenn ku
Tey nga ne téye. Donc téye buy am kay, maam moo war a mën a téye jëkkëram sax, parce que moom maam wax na ko, nee na bi jëkkër ji bi muy nekk ak jëkkër ji, moom Maam Ndiaye yorul woon dara.
Non,
Donc sama xalaat bu gàtt mooy maam moo war a mën a téye jëkkër ji.
Jaañaar, naa la benn affaire. Maam Ndiaye Savon, lu mu ñàkk-ñàkk jigéen Moussa Faye. Bi mu nekkee ci Moussa Faye ba léegi, Moussa Faye dafa yokk, parce que Maam Ndiaye Savon, ku mu nekkal ku ne nga yokk ba yëg ko. Yàlla def loolu ci moom, loolu lañ ko nangu. Mais tamit jigéen bu la sutee niveau, waroo ko iñaane wala nga koy soxore, loolu du yoon.
Loolu mooy seen véritable problème ba divorce am si.
Non, loolu da nga koy laaj Maam Ndiaye, man loolu sama yoon.
Lu tax maam di ñaan baat? Lu tax maam di ñaan baat?
Non, man xaw ma ci dara, mais li ma la wax dafa leer.
Maam sa xarit la, war nga xam la moo tax mu ñaan baat.
Non, xaw ma ci dara, parce que dégguma ko, gisuma ko. Bi muy dem Dubaay sax yëguma ko, dama jékki-jékki dégg ne maam dem na Dubaay, yóbbaale na yaay ji. Bërki dem bi muy jëndal tamit jabaru boos billet avion pour mu dem Europe, man dama ko jékki-jékki sax dégg ko. Te loolu acte bu baax la, acte bu rafet la, parce que Maam Ndiaye sama ëpp fi xaalis, ñu ko fi ëppale fopp ñoo fi nekk, mais social la moo mel noonu. Te ba mu koy def it bëggul kenn yëg ko, mais nit ñi moom boo defee lu baax faaw ñu yëg ko, parce que li borom xam-xam yi di wax, boo tëjoo ci néeg, tëj tëj ba muy juróom-ñaari bunt, nga nekk fa def lu baax, Yàlla suñu borom dana ko yaatal bu àdduna bi yëpp teg ci seen bët. Bu fekkee lu bon la tamit, nga tëj mu am juróom-ñaari bunt, nga tëj bunt juróom-ñaari bunt yëpp, nga nekk fa def lu bon, bés day ñëw Yàlla siiwal ko ba ñëpp xam ne yow mi li nga doon def baaxut.
D'accord.
Mais Maam Ndiaye Savon noonu la demee.
D'accord.
Voilà.
Messieurs, dames, il est 0 heure passé de 28 minutes. C'en est tout pour aujourd'hui. Capsule bu ndaw la woon, mais seen Bada daa jël naan. Li sponsor.
Non, kii kay Kii kay jot naa ci naan Mais Black Eagle waxuma la
Black Eagle mi ngi nii. Black Eagle bi, sëñ Bada, moo baax ci yaram.
Billaahi.
Te boo koy naan da ngay nekk en forme journée bi yëpp. Sportif yi baax na ci ñoom, ñu dul def sport baax na ci ñoom. Wuyul lool, wuyul la nga guux, ma ne ko wuyul la nga guux.
Man bi ma naanee rek.
Yaa ngi yëg dara de.
Sànq ba njëkkee naan.
Waaw.
Dafa wàcc ba fii sama tuba ji nii.
Wuy ay.
Non.
Nga am loo ci yëg.
Dama, waaw, dama am Dama mujjee tijjiwaat ceinture bi.
Wuy ah.
Maanaam tijjiwaat ko, yolomal ko.
Waajee yëgul boppam.
Waaw, dafa dëgër de. Instant bi kay moom yaa naa tey sama guddi dina neex quoi.
Mbokk yi, boisson bi mi ngi tudd Black Eagle. Mën ngeen ko am ci espace yëpp ngeen di dem ci wàllum ñiy jaay boisson, moo xam muy boutique yi, moo xam muy supermarché yi, muy grande tàndig yi, fu ngeen dem di ngeen am boisson bi nga xam ne moom moo di Black Eagle. Baax na, neex na, et puis boo ko jëlee journée bi da ngay nekk en forme. Te wax dëgg Yàlla, ndaanaan yëpp moom la ñuy naan, ñun moom la ñuy naan, yéen naan leen ko. Sëñ Bada, jërëjëf, kontaan nañu. Rendez-vous incha Allah mardi prochain. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ko internet ak téléspectateurs yi Albourakh TV Events.
Ñoo la gën a kontaan, jërëjëf. Maa ngi kontaan ci ñëpp, rawatina ci Albourakh Events, plateau bu rafet bi, macha Allah, yaa ngi lool. Lii ko gis rek xam ne wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi ci kaw gaay yi.
Ñoom liggéey nañ daal.
Ñoo ngi ci kaw gaay yi.
Ah, loolu nga gis.
Ñu ngi ci kaw gaay yi laa lay wax.
Ah, loolu nga gis. Waaw.
May ma 2 mois rek.
Ah.
May ma 2 mois.
Ah, macha Allah de, en tout cas Yàlla na leen Yàlla gën a jàppale, parce que wax dëgg Yàlla ñoom moom ku leen xam rek xam Albourakh ak ñoom Aziz Ala Ndiaye ak ñoom Baye Ndiaye. Wax dëgg Yàlla ci lu baax nañ mos a dox, ci social, ci jàppale jeunesse bi. Damay wax ne Sénégal bu fekkoon am na 10 ñu mel ni ñoom rek, wax dëgg Yàlla réew mi léegi mu avancé, parce que ay nit ñu baax nañ, boole pat ak organisé ba pare ñoom dañu booloo quoi. Famille la boo xam te ne da ngay gis ne mag dafay jiitu, rakk topp ci, rakkaat topp ci. Donc royukaay nan, référence nan, wax dafa dëgg Yàlla. Di nuyu sama gars yëpp, sénégalais yëpp, fans yëpp, di nuyu diaspora bi tamit, ñëpp daal.
Macha Allah. Jërëjëf, merci à tous ces Sénégalais qui nous suivaient depuis le début. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes en tendance. Je vous demande de vous abonner ci Albourakh Events TV, parce que c'est la chaîne 100% événementiel, mais aussi une chaîne 100% information et du divertissement. Donc nous ngi remercier bu baax a baax l'équipe technique, mise en beauté technique de cette émission assurée par Weuz, le grand réalisateur, mais aussi merci beaucoup Djili, mon ami, mon frère. Merci beaucoup Naïm qui a assuré côté sono, côté décoration plateau. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yi. Nous remercions aussi vivement notre PDG Aziz Ala Ndiaye ak ki nga xam ne moom moo di Baye Ndiaye ci liggéey bu am solo bi ñu def actuellement au Sénégal. Jërë ngeen jëf mbokk yi, Thiowli revient inchallah mardi sur cette belle antenne. Jërë ngeen jëf, ciao.